Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwaani wa tamkin. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd ba di Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di sant si Ahmad Bamba Xaadima Rasul, waaye di ñaanal xalifatul aama li taifatil muridiya si Muhammadul Muntaqal Bachir, borom bi guddalu fanam ba lim nam ma liggéeyal maamam ju tedd ja mu am ci lu kawe njortam. Waaye di ñaanal borom pàkk bu tedd bi nga xamante ni moom lañ toog te tudde ko muy Serigne Cheikh mu Serigne Mahamadan, Yàlla guddalu fanam ba lim nam ma liggéeyal ci waa kër Serigne Massamba gépp ak maamam ju tedd ji Cheikh Ahmad Bamba mu am ci lu kawe njortam bi jaay Xaadimu Rasul. Waaye ci noonu la ñu jàlle di siyaare ak di nuyu sunu général bu tedd ba, moom it Yàlla defal ko tawféex. Di ñaanal tamit ki nga xamante ni moo ñuy gunge ci émission bi saa yu commencé, muy kër Bamba Imo. Tabarkàlla, ki nga xamante ni mën naa ne su lépp leeree ba lépp yemb moom la. Waaye tey nag ñu dikkaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xamante ni moom na Alxikma, war a waxtaane waat leneen loo xamante ni yu yees la. Xëy na tey moom kenn du leen présenté jotaay bi, ndax su ngeen gisee kurus yi rek di ngeen xam ne dañoo dalal ñi nga xamante ni ñenn lan ci yoon wi, dalal ñoo xamante ni ku leen dégg di nga leen laajte, wala ku leen xamut da nga leen xàmmeeku, ndax ci colin gu rafet ñooma, ci mën a muñ ñooma, ci mën a jox ak ñam ñooma, muy waa kër Cheikh Ibra, waaye particulièrement waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall Bayu góor. Tey nañu dalal ci kenn koo xamante ni taalibe la, sang la, sëriñ la, waaye tamit ku ñëpp ràññee la, muy Thiam Baye Fall borom jaaro yi, waaye Thiam Baye Fall taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall. Kon nag xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan wi. Sëñ Thiam, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Tuba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina wal Muridat. Ñu ngi lay delloo siyaar baax a baax te di la jox sa wàccuwaay, te di ñaanal xalifatu tariqati muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sin borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la ñuy siyaare Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Muudu Mbenda moom Cheikh Ibrahima Fall ki toog xalifa Cheikh Ibrahima Fall, muy Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Muudu Mbenda, di ko ñaanal sin borom guddal fanam te wéral ko te yàggal ko fi lool. Di siyaare sinu buntu ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Muridina muy Serigne Cheikh Fall borom ndigal, waaye di ko jaarale ci doomam ju baax ji Maam Massamba Fall Ibnu Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Di leen delloo siyaar te di leen rafetlu bu baax ci émission bu am solo bii nga xamante ni jotaay bi tawfeex na tawfeex goo xamante ni kenn du laajte lii lan la, ndax maanaam ñi ko seq ñëpp di dig taalibe bi rek waral ko. Kon bu ngeen ñu dalalee ci jotaay boobu dañ ci am tawfeex ak cant, waaye lépp nag di ko delloowaat ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina mi nga xamante ni mbokk na ci li waral jotaay bi. Sang bi ñoo ngi lay delloo nuyoo bi ak siyaar bi, ñu ngi jëf.
Macha Allah, sang bu tedd bi Thiam, ci nuyoo yu am solo yooyu, soo ko déggee muy nuyoo Baye Fall waaye di nuyoo murit. Comme nan ko laaje woon Cheikh Ibrahima ni ko lan mooy murit, mu ne jullit bu mat ba motti. Ñu ne ko lan mooy ab Baye Fall, mu ne mooy murit bu mat ba motti. Kon ñoom ay murit yu mat ba motti lan fa tabaarakallaahu.
Alhamdulillah.
Waaye dañuy jaay wéyal waxtaan wi rek. Waaye tamit waxtaan wi ku ko bëgg a am wala nga bëgg koo xam wala nga bëgg koo suivre, da nga koy topp ci chaîne bu mag bi di Touba Mbella TV, di nga xamante ni nee naa la ak juddoom yàggut, waaye def na fi lu fi kenn defagut, te incha allahu rabbi dina raw ay maasam bu sooba Yàlla ko yonenteem. Sang bi, suñ doon laaj tey ji nga xamante ni dañuy jàll, muy safar, wàccaay wi nga xamante ni murid yi ñu ngi koy waajal, waaye particulièrement wàccaay wi nga xamante ni waa kër Cheikh Ibrahima ñu ngi koy waajal ci safar.
Waaw, alhamdulilah. Ba ca njëkk rek mooy ab Baay Faal la ko war mooy ndigal, te bu nee màggal xel yépp dafay dem ci ak cet moo ca jiitu, mooy li nga xamante ni mooy ndigal li nga xam jëm na ci wàllu ci Baay Faal yi muy mbale mi. Kon ñun moom dugg nañ ca, ndax weeru màggal dafa yematut ci benn bis, rawatina li moo waral maanaam murid fu ci waay nekk rek bu weeru teroo rek lay sa yitte mooy dox jëm ca bis ba. Kon loola dañ ciy am ak cant Yàlla, ndax sëriñ bi moo yematul ci ay bis, yematul ci ay weer. Maanaam bu nu duggee ci wàllu màggal, bu màggalee ba ci suba ga rek danoo war a dooraat jëm déwén. Kon maanaam sëriñ bi ay mbiram moo yematul ci benn wala ñaar, rawatina nag maanaam li nga xam ne la ca njëkk mooy mbale mi nga xamante ni sëriñ Amdi Fall Muudu Mbend woote na ko. Kon Baay Faal yi yaakaar naa ñoom moom tàmbali nañ, waaw.
Kon Baye Fall yi moom tàmbali nan nga xamante ni sëñ bi woote na ko muy mbale mi.
Waaye ku ne Baye Fall waxu cet, ñu gis ni màggalu Tuubaa su jubsee safar gi Baye Fall yi dañ koy programmer ci ay berne, waaye tamit ak cetuk dëkk gi. Loolu ci yan condition lañ koy programmer?
Waaw, loolu it lépp dafay dellu ci ndigal, ndaxte ab Baay Faal lépp lu muy jëf te jëfu ko ci ndigal, jëf jooju niil na, waaye lépp lu muy jëf te jële ko ci ndigal, jëf jooju nangu nan ko. Kon la ca njëkk mooy màggal ko tudd tudd bernde, waaye ak setit ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax lépp loo xamante ni rek bërëb bu sëriñ bi war a dem rek, la ca jiitu mooy ña fa nekk sax ci gën cee nekki jàmbaar sax dañ leen di wooye ay Baay Faal. Kon Baay Faal la ko war moom mooy ak set ci li njëkk ci moom. Rawatina nag ku tudd màggal tudd bernde, ndax ku xam maanaam dayoog màggal xam ni bernde mooy la ca jiitu. Kon loola Baay Faal kenn kenn du leen ci soññe, ndax ñoom loola dañu caa nekk. Liggéey joxe ñaq ngir sab sëriñ nungu, kon loolu mooy cërub Baay Faal, loola rek ca la nekk.
Waaye riir mi nga xamante ni Baye Fall da ko indaale ba tey, yaakaar naa junj nga ko léegi, muy nit ki fu mu nekk sax doon fa jàmbaar lool, ñu tudde ko Baye Fall. Mu leer na la kon Baye Fall am na signification bu rëy ci yoonu murit.
Waaw, ndaxte Baay Faal la ca njëkk du mooy takkuk laxasaay rek di wër ni Baay Faal ga. Ab Baay Faal dafay nungu, dañ koy tàggat ci ak nungu. Buñ ko tàggatee ci ak nungu ba noppi nag, maanaam la ca war mooy ñaq ñuqi. Loola moo rek Baay Faal. Doonu ni da nga ni ab Baay Faal laa rek di wër loo am def ci sa bopp, te buñ la wooyee nga ni Baay Faal laa, naxoo kenn sa bopp ngay nax. Seera Faal nekkutoon foofu. Kon la di Baay Faal nag mooy nungoo liggéey, nungoo jaamu Yàlla jëmale ko ci sëriñam, ndax xaaru ci ak fay kenn ku du sëriñam. Kon moom ak jaamu Yàlla ma ko liggéeyam lépp ab sëriñam ay boromam.
Macha Allah, te ñu gis ko sax ci sa sëriñ bu tedd bi nga xam tudd ko muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall Baye Góor. Su weer yu jub see daanaka mën na ne yittim yëpp nekkatul ci dara lu dul ci màggal gi.
Waaw, ndaxte moom yitteem lépp rek da koo def ci màggal. Moom liggéey joxe, ndax ba fii ñuy wax ak yow nii, boo ko dee xool mi ngi ci réew yi, lépp rek di ko waajale màggal gi. Te kon xam na ni moom màggalu Tuuba ab cër la ci am. Ku xam Serigne Cheikh Fall borom digal, ku ne xam ne màggalu Tuuba ab cër bu rëy la ci am. Loola nag lu mu doon la ci Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ndax ku gis diggam ak sëñ Mbàkke Mohamed, ku gis diggam ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ci sëñ Moustapha Fall, kon nga xam ne maanaam Baye Fall moom màggal ab cër la ci am, rawatina ñun waa kër Serigne Cheikh Fall borom digal. Waaw, loolu moo waral chaque jour rek sëñ bi amutu jot ci leen ba fii ñuy wax ak yow nii mi ngi ci réew yi di waajal màggal gi.
Macha Allah, sëñ bi mi ngi ci réew yi di waajal màggal gi ak di ko programmer. Waaye ñu gis magi murid yi niñ daan dunde safar ba tey yeneen dollee ko ci muy su weeru safar. Léegi dañ daan wax naan bisu màggal, suñu ne suba la màggal ak bisu màggal ak après màggal. Waaye léegi dafa mel ni weer wi yëpp la.
Waaw.
Benn fanu safar la gaa yi di commencé ànd ak moom dërgal jëmi Tuuba.
Daa di door jëm Tuuba. Waaw, mooy li ma la waxoon léegi rek laa lay waxaat. Moom sëriñ bi ay mbiram moo yëmatul ci aw weer. Waxuñu la ay bis, dafa yëmatul ci aw weer, ndax bu njëkk da nga daan dégg ñu la màggal 3 fan la, bu nee suba la bisu màggal, màggal ba ci suba ga. Waaye léegi bu màggal gi dooree, weer wi bu nee weer wi teru na rek, ku ca nekk la ngay lay sa yitte dëgg-dëgg mooy lan? Ku la gis xam ne yow mi yaa ngi ci màggal gi, ci coleen, ci doxin, ci waxin. Koo ca dajal loo koy wax mun la sant sëriñ bi, ñaar loo ko wax ñaara ñett mun la waajal màggal gi. Kon Sëñ Tuubaa foofu la ne.
Wallaahi.
Waaw.
Wallaahi, waajal màggal gi. Te wàccaay di doy gën a doy waar mooy ci colin gi. Nga koy xàmmee, kanam yi di leer. Surtout nag tabarkàlla li ñu tàggee murid yi, maanaam solo ak sañse moom Yàlla leen ko jagleel. Sang bi, ñu gis ni loolu yëpp am na solo. Waaye tamit ñuy waajal benn bis boo xam ne bis bu rëy la. Bis boo xamante ni mën na ne annuel la, waaye bis la boo xamante ni àdduna sépp ñoo ngi koy xaar. Muy 7 fan ci weeru safar bi nga xamante ni yaa ngi koy waaj. Sëñ bi, loolu ban initiative moo taxoon nga commencé ko ba mu egsi fii mu egsi tey?
Waaw, loolu it ñoo ngi ciy sant Yàlla baax, ndax lépp mi ngi doore woon ci kanamu soxna Mbène Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu naan ko soxna Mbène Mbàkke Tayre. Man ci keppaaram laa yoroo ci marché Ocass. Bis bi falaa ko doore woon bu njëkk di ko def, ba sin borom dogal bi mu wàcceeb liggéey sababum ñu ñëw Dakar. Bis booba mu leer nu maanaam liggéey la ci ñun. Moo tax bin takkuwaatee ni dañ koy def sax, maanaam soññewaat gën nu ci soññewaat mooy ndigal la loo xam wërta raaf. Yàlla dogal Serigne Cheikh Fall borom ndigal mi nga xamante ni mooy suñu lépp fii ak fa nu jëm, Maam Masamba mim ñu booleel bi nu jàppee bis bi, mu ni Moussa, bis bii na nga ko wéyal te danga koy am ndam, ndax Sëñ Tuubaa rekk a tax nga di ko def.
Macha Allah.
Ñu jàpp ko mu tombeeg la 4 dimanche bi nga xamante ni moo njëkk ci weeru safar ci.
Ci biir safar gi la kaat di ko amal. Yëg la yëg buñ ci yëg di ci sant Sëñ Tuubaa. Maanaam nit ki looy def lu ni da nga ko yëg ba noppi doo koo mën a def. Yëg googu nag ñu ko yëg moo waral ñu woote ko fii ci Yaraax. Di leen ci sant au passage buñ ko dugalee ci waxtaan wi, ndaxte li ngay wax léegi rek, sëriñ bi ay mbiram yemut ci benn fan, yemut ñaari fan. Fu waay man di nekk di yëg sëriñ bi rek, la ca jiitu ca moom mooy sant ko. Noo ko sant nag, na nga sant rek jëmale ko ci sëriñ bi. Loola rek lañ ci yëg, moo tax ñu sant rek jëm dox jëm ci sëriñ bi.
Macha Allah, te Yàlla wax na ko ci Alquran ni wa amma bi ni'mati rabbika fa xadis.
Waaw.
Na ngeen sant Yàlla ci népp noo xamante ni jàpp ngeen ni war ngeen caa mën a sant Yàlla. Moo xam ci wax la, wala ci jëf la, wala ci kii la. Waaye nag bala ngaa sant Yàlla, sant ki tax nga war a sant Yàlla.
Waaw.
Mooy Cheikhul Khadim.
Waaw.
Bis bi suñ ci àggee, incha Allahu rabbi, Yàlla ni ñu ko may. Su ko defee sax xam naa ni sunu caméraman bu ñëw bi Seydina Omar dana ca ñëw ak gaaya ak équipe technique bi yëpp. Tarkal la. Naka ngeen ko waajale ci wàllum organisation ak ci wàllum bis bi ni mu war a déroulé?
Waaw, ndeysaan, la cay njëkk nag mooy la sëriñ bi gënoon a fonk muy alxuraan, ak maanaam ku xam sëriñ bi ak alxuraan ak fa mu tegoon alxuraan ban tax ñu naan mooy alxuraan, loola lañ ci jiital muy njàngum alxuraan. Ba fii may wax ak yow nii, bëri na ci jëwrin yoo xamante ni maa ngi koy waxtaanee ak sëñ Omar mii sax barki démb rek di ko fàttali ci njàngum alxuraan mi fi mu ñu toll, maanaam ak maanaam ni ñu ko jiitale ci bis bi. Ndax sëriñ Tuubaa lépp loo koy def, loo koy defal, na nga ci jiital alxuraan, ndax moo di ak bëggam. Kon lay njëkk ca bis ba mooy njàngum alxuraan. Tàmbali nañ ko ajjuma ba la ñu génn, dox jëm ca bis ba. Bu ndemee ba ca bis ba, ca la ni jàng xatmu alxuraan bi, xëy jàng xatmu alxuraan bi. Bu ko defee, bu ndemee ba ca waxtu takkusaan, baatub turu Yàlla muy kalimatu laa ilaha illallah di ko ànd ak waa kër Sëñ Seex Fall borom digal gépp, muy Sam Fall, mooy ubbi programme ba.
Ah, tabarkal, loolu moom nar na am solo. Sam Fall moom lépp lu mu ubbi day diig te day neex.
Waaw, Sam Fall booba nag bu wàccee, kuréeli xasida yi nga xamante ni ñoo féetewoo fii ci Yaraax, ndax nit boo nekkee ci ab gox di fa wooteel sëriñ bi, bu ko yemale ci sa jëmm rek, ndax sëriñ bi yaatoo na nu ni te ku ni am na yéene sant sëriñ bi, waaye xamul fan la war a mën a jaar pour sant ko. Lu mel noonu kon boo ca wootee rek da nga koy yaatal. Kuréeli al yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Yaraax di leen nuyu, ku ci mel ni jëwrin Adama Fall ak jëwrin Alaaji, ñoom ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñooy taxawee njàngum xasida mi. Bu kuréel yooyu wàccee, waxtaan ñenn ci waxtaankat yi, ku ci mel ni sëñ Abdoulaye Dieng, sëriñ Amdi Moussa Ñing, ñoom ñooy wéyal waxtaan wi. Suñu wàccee nag, programme bi yaatoo na, yaatu na, ndax njàngum xasida la, woo nañ ca ñëpp, ndax bawuñu kenn, ndax ñoom ñëpp dañoo am ak ñoom ay jëflante. Waaw, moo tax maanaam tënkuñu ko ci kenn nit rek. Waaw.
Macha Allah, tënkuñu ko ci kenn nit. Mu nar a nekk bis boo xamante ni bis bu ala dawme lay doon, incha Allahu rabbi, ndax dana am njàngum alquran comme ni mu ko waxee. Muy lépp loo xamante ni moom mooy war a ubbi. Nga dégg Cheikhul Khadim naan yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kuntu tabibi. Alquran mooy léppam. Waaye tamit njàngum xasida ma. Xasidati faaxat xasaidal kiram. Nga xamante ni kon dana fa am lépp, waaye tamit li nga xamante ni mooy lan? Mooy waxtaane baaxu Cheikhul Khadim radiallahu taala anhu. Te yaakaar naa sëñ Moussa Ka doon wax na an akuna saafian li xawmi wa an akuna qadiman fi dawmi. Loolu nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni moom lañuy waajal, mu tombeeg la 4 di dimanche bi jiitu ci safar gi. Tabarkàlla, sang bi, yëg-yëg bi nga xamante ni am nga ko, wax nga ko léegi. Mooy yëg-yëgu sant Cheikhul Khadim. Waaye yëg-yëgu sant Cheikhul Khadim ba pare wane kan mooy jëmmi Serigne Touba ji.
Ndax maanaam dafa jot, ndax ñun murid yi dañoo yaatoo ginnaaw, te am murid war na jommale boppam nekk ci ab gox ñuy yeb sëriñ bi di ko jaar ci moom.
Macha Allah.
Yemul ci Tuubaa laa dëkk, yemul ci fii laa dëkk, ba nga ne aslamtu nafsi jëmale ko ci sëriñ bi, nga noppee moom sa bopp. Kon la ca njëkk ca mooy fa nga nekk, mooy na nga fa am taxawaay boo xamante ni bu fa sëriñ bi ñëwut sax nga noppal ko, ndax yow ma fa nekk mate nga ko ndaw.
Wallaahi.
Loola nag dan na koo soññee ci biir kuréelu sëriñ bi. Moo tax ab murit bu nekkee fii ci Dakar, ndax da ngay dox ci Dakar yenn saa yi ba yaa gis koo xam dañ koy wooye am murit sax, yow nga jaare ca xeebu, ndax ca melokaan wa, ndax ca waxin wa, ndax yar ak i teggin dafa am solo. Moom la sëriñ bay yaxta naan amub yar mooy tax ñu jël nit teg ko ca kaw di ko naw, ñàkkub yar moo tax ñu teggee nit ca kaw teg ko ci suuf di ko caw. Kon Yàlla na Yàlla musal ca loola. Mooy la ci njëkk mooy ab yar ci am murit, ba ku ko seen xemmem ko, waaye bu ngeen jaxasoo moom nga naw ko. Te Yàlla dimbali noonu ba gox bii ñu nekk ci Yaraax it, loolu rek lan fi noonu lan fiy doxe.
Ba moo ta waral bin ne bëreet rek sumbu bis bi, mboolem yaa ngay dem ci menn mag sax, yenn saay boo toogee moom sax bala ngaa jug sa yaram day daw. Te danaan la Moustapha, nga ne ko Faal, mu ni la boo munta dem boo ma yónnee ma demal, ngir xemmem gu mu xemmem sa jëmm ngir sëriñ bi. Kon loola sant boo koy def bu la ci sëriñ ba fekk see rek doo ca wét. Kon am murid lu mu nekk ak lu mu mën di def, bu ko yëgee ba di ko def, na làmb ab xolam xool ba xam fan la toll ci sëriñ bi, bu sumbee rek sëriñ bi fekk si ko ci.
Wallahi
Kon nanu yar suñuy jëmm ba ku nu seen naw ñu, ku jëflante ak ñun nag jàpp ñu ba faaw.
macha allah, foofu nga nekk sax fi lañuy taxaw muy yar ak teggin. Cheikh Abdoul Khadr mu baax mu daan na wax naan suñ ma tegaloon xam-xam bu bari ak yar ak teggin, ma jël yar ak teggin te bàyyi xam-xam mu dem. Benn borom xam-xam naan nit dina am yar ak teggin, dina am xam-xam ñu boole ko xam-xamam ba duma, waaye nit du am yar ñu koy duma, ndax saa yu jëfee rek ñu ne ëw la mooy kii li olof naan wax feeñ.
Déedéet. Waaw.
Kon yar ak teggin njariñ ji mu am ci waa kër Cheikhul Khadim, rawatina nag ci waa kër Cheikh Ibra, ndax ku ne Cheikh Ibra wax ay yar, waaye ku ne Cheikh Ibra wax ay teggin, waaye ku ne Cheikh Ibra wax ak cet, te yaakaar naa matale na lépp.
Waaw, ndax loolu rek mooy la nga cey jànge mooy Cheikh Ibra daana wax naan afaal xawma lan de waaye am lan de waaye ak taalibe yar ak teggin bu la gungewul leneen du la gunge. Ndax maanaam loo fi mën a gis ci àdduna soo ko jàppee te yar ak teggin joxulu ko, na la leer naa da nga xëy wiccax ko, ndax am na lu nekk ci biir luy lore. Waaye loo ne nikk te téye ko te am jiital ci yar ak i teggin na doo ca wét, ndax ndimbal la cay fekk. Ndaxte li gën a métti ci jamono ji mooy da ngay gis ndaw loo xamante ni sax dafay dox jëm ci bërëb, ñami fekki du nu xool ca at ya, du nu xool ca kii ga, waaye maam la nay gis ca moom defarug sëriñ ba nay gis ca moom moo tax ñu jël ko teg ko ci kaw.
Mooy ko wallaahi li nga wax dëgg la,
Nga gis mag moo xamante ni dalay leen jiitu na ci dëkk ay at, kenn du ko teg fenn, lu mu mën di yor ci koom-koomam moom la soxla, waaye soxlawul ci moom dara, ndax amul yar amul teggin.
li nga wax lu wér la.
Kuy ñëw ci moom da ngay ñëw ci moom ngir maanaam sa soxla sa nga am faju ca moom, waaye du lenn loo xamante yaa ngi koy jànge ci moom.
Ba soo génnee sax jëw ko
Sa soo génnee sax daan ne ah jaar faneen,
aka ca. Waaw, moom kay dañ naan ànd jeyante tàggoo jëwante.
tàggali koo jëwante, foofa rek la feeñee.
Te Sëñ Tuubaa day defar nitam ci lépp.
Day defar nitam ci léppam, ndax lu la waay mën a jox ci àdduna te jàpputug taalibe jox la ak yar ak teggin baal loola. Maanaam na la ci njëkk ci nag mooy ñun nag beneen Baay Faal nag beneen sumb lañ ci am, ndax boo nee Baay Faal rek sëñ Moussa Fall moom sëñ Cheikh Fall borom ndigal maa ngi koy nuyu, barki démb dafa ñëw fii ci kër gi, benn waay di wax wax bu am solo ci lu mel noonu, daal ne man de keroog dama bay jàppanteeg benn waay boo xamante ni ci loo xamante ni daf maa tooñ. Sëñ Moussa Fall daal ca teel daan ne ko déedéet, ab Baay Faal du yëg ko ko tooñ,
Macha allah,
ab Baay Faal du yëg ko ko tooñ, ndax xaarut ko koy tooñ, moom jëpp maanaam ne ab Baay Faal war nañ koo mën a tooñ.
allahu akbar, allahu akbar.
Kon la nga cay jànge mooy ba nga ne Baay Faal rek da nga war nga yar sa jëm ba ku la gis ci yow mi ngi xemmeem leneen lu dul ab tooñ ci yow,
Yëg-yëg bu kawe, bu kawe kawe.
yëg-yëg la. Kon loolu maam nit ki foofa la war a ne, maanaam du càgge noonu nag da nga maanaam man nga sol lu rafet mel ni nga war a mal génn te kenn du la nawloo.
Waaw,
Jëmm la ne yar ci nit ba ku ko seen xemmeem ko, ndax ak col day gunge nit rek, ndax boo duggee ci biir boo ko sumee boo génnee leneen ngay doon.
wallahi dëgg la,
Kon bu col ga taxee ñu teg la ca kaw, boo génnee maanaam col ga boo ko sumee kenn dootu la nawloo. Kon yaral sa jëm ba ku la gis xemmeem, loola rek moo am solo.
wallahi li nga wax ma ne wallahi li nga wax mu am solo.
Kon loolu ci loolu rek lañ la nekk ñun. Waaw
Te Cheikh Ibra noonu la doon doxee, mooy fexe woon na ba yar ak jëmmam, waaye yar ay ñoñam ba nga xamante ni ku leen gis xàmmee leen, waaye ku leen gis tamit ràññee leen ci lépp.
waaw.
Te loolu doy na ci sëkk rek. Serigne Cheikh Fall Baye góor, Serigne Cheikh Fall Baye góor bi nga doon tudd ak Serigne Cheikh Ndigal Fall, maanaam soo nee jàkk seen xar kanam yi, lenn rek ngay njëkk a gis ci ñoom, mooy ak bëgg leen gu set wecc ngay gis ci ñoom, ndax doo gis ñeneen leneen loo xamante ni sikk la, du sikki àdduna, du sikk soo xamante ni mën nga leen ko tuumal yamal xel.
Waaw waaw.
Waaye sëñ bi foofu nga wax noonu muy am murit ak fi jamono toll ak ci comportement yi nga xamante ni nit ñi ñi ngi koy dawee di ko wuti, surtout Baye Fall. Da ngay gis kenn takk ay njañam, waaye yàlloo ay galambaaram, takk ay loxoom ba mu fees dell, nga ne ko lan nga mun la Baye Fall laa. Ndax foofu la Cheikh Ibra nekkoon, wala loolu la moo nekkoon jàngaleem Cheikh Ibra?
Waaw, loolu it liñ ciy dolli mooy loolu it liñ ci mën a jàngi dafa bëri, ndax nit a nga yor ay njeeñam muy daanu ca ginnaaw te boo ne ko woon Cheikh Rafal xamu ko, kon ay njeeñ taxut a doonu Baay Faal. Nit a ngi jël lu ne takk ko max maanaam lii di ay course ak i jalamaan yu ci bëri day jaay, boo demee ñu jaay la ko. Bu fekkee yow da ngay gis kuy tourné ab kilibam sax bëgg a yor comportement Baay Faal day solo noonu, te est-ce que tax na koo doon Baay Faal, ndax bu noppee da koy summi leneen lay doon.
Wallaay,
Kon mbubbum dëgg ngay sol ba noppi doon doo ko doonu Baay Faal.
maanaam Baye Fall mbubbum dëgg la daal.
Mbubbum dëgg la da nga koy sol ba noppi doo ko doonu Baay Faal.
Maanaam nit ki càgganewul ni da nga dem wut sa laxasaay saqal sa bopp. Moom ni ko sëñ seen ndigal saqal sa bopp gàddu saw yat di laaj te addee Cheikh Rafal te amatoo ko. Lu la jox nga def sa bopp te naan Baay Faal la. Bu sëriñ bi wootee nga naan demal ma fekk leen ci. Kon yow foo ne? Waaw, loolu nag moo jar a lijjanti ba noppi. Léegi nag la ca war mooy nag ab Baay Faal daa amut jot. Ab Baay Faal amut jot. Te turu baatu kalimatu laa ilaha illallah yi sëñ seen ndigal lu ngeen toog lu di lu gàtt jotaay bi gàtt gàtt li mu lay njëkk a wax mooy dee leen saxoo sikkar.
La ilaha illallah Muhammad.
Te xoolal sikkar ni muy def ni muy def ci ab xolum nit.
Ala inna zikrallahi tatma'innul xulub la Yàlla wax. Nee na zikr day raxas xolob jaam bi ba mel ni xumaat da cee nekkoon.
La Yàlla wax. Sikru la ab xol. Waaw. Waaw, moom foofu la njëkk ne li njëkk ci moom mooy bu ngeen toogee lu muy gàtt gàtt loolu la lay wax.
Moo tax benn mag mu baax mas na maa wax lu am solo ni ma ñun ñi ni wooyee ay murit de, ñu ne ay murit lan, mu ne ma ñun de julli géeg woor gi baax na loolu waaye amuñu sens. Ma ne ko lu tax? Mu ne Yàlla wax na, Yàlla ci alxuraan waxul benn yoon ni ku julli ma fay la, ku woor ma fay, ku woor ma yóbbu la aljana.
Waaw,
Dane ku julli, soo jullee mën naa am dinaa ma dugal aljana, soo wooree mu ne la woor maa koy fayal sama bopp, fay nag ma ne waaye ne dana ku joxe aw ñam dinaa la yoreel neexal bu duun te Baay Faal aw ñam lañ yore.
xañ na maa koy fayal sa bopp.
Ma ne ko saa kon est-ce que man dama doon dem doon Baay Faal
Aw ñam rek ci la ne. Cheikh, waaw, Cheikh Ibrahima wax na ko, nee na dabe ndab boo bëggee raw góor Yàlla ya bëgg a àgg fan la naag dabe ndab.
ba mel ndam
Xoolal loola tey ndax sa biir bi bu ci dara nekkul da nga tala julli.
waa saak su deful dara du taxaw.
Du defu dara du taxaw. Ab Baay Faal nag dalay sol ba nga ne dégg nga doog a dem taxaw di julli. Yow boo jullee ba ne koo war a sant kala may kàttanu nga mën a lekk ba rek taxaw di julli.
Waaw, Yàlla nee na bala nga maa sant sax santal nit ñi.
Kon mënuñu noo dégg nan bàyyi ba booba la ni dégg lan mooy Baay Faal.
Wallaay,
Waaye li gàtt ci baat boobu ma lay wax noonu mooy lu ngeen jotaayoo lu mu gàtt gàtt da lay saxloo sikar. Moo tax keroog bi nu wootee bisub sikar si sëñ seen ndigal fu mu ko fekkoon daa bàyyi lam jàppoon ne ndigal jim na. Xaw ma ndigal lan la, waaye man de jàpp naa ne ndigal lu sëriñ bi masa woote baatub kalimatu laa ilaaha bi sëñ Muntaxa woote woon, sëñ seen ndigal am na ci mbégte moo xamante ne yëmu lemalu ko kenn ngir fonk bu mu fonk turu Yàlla.
macha allah,
Ba ci ak njabootam boo jaxasoo ak ñoom lu ngeen jotaay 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 taye foo leen fekk ñu ngi yor kurus di tudd Yàlla.
la ilaha illallah.
Kon loola la njëkk ci nit ki mooy loolu dafa bokk ci melow Baay Faal. Te melow Baay Faal li nga xamante ni moo waral nag Cheikh Rafal nag daa yaatu, ndax yaatoom moo waral maanaam lu tax ñu jël sànni ko. Nu nit bëgg a meloo jox ko, waaye bu nu wéetee ñun suñu ruq nga dajale sa addee jox da nga wër ci marché dox laaj ba ñépp jox la nga wéet ci ruq, war nga xool ba xam lii ngay def sa digganteeg sa borom. Bala ngaa xool sa digganteeg Cheikh Ibra, xoolal sa digganteeg sa borom, lii ngay def loo ci jublu yow.
Kon Baay Faal bi balaa def dara day xool diggante bu boromam ba pare.
Ndax dangaa doylu moo tax nga jox sa bopp Cheikh Rafal.
Wallaahi,
Ku doylu wul mënoo joxe sa bopp
te ab Baay Faal moomu dara ndax day mel ni ab néew bu jàkkaarloog ci kanamu gaa yi ko war a suul.
kanam moo ko borom. Te loolu moo njëkk. Te léegi nu nit melowoo ñu ne ko Baay Faal nga. Yenn saa yi sax nga jëflanteeg nit ci melo yi ñuy doxe nii, toog ak nit di nit maanaam toog ci der di jëwub der. Mooy maa ngi toog yow mii ak yow mii ñuy dox, kii ab Baay Faal la waaye melo wii la melo, man Baay Faal la melo wii la melo. Waaye la nga koy wax yaa nga koy sotti yëgoo ko, ndax danga ne Baay Faal rek yóbbaale nga lépp. Kon ñun suñu biir nan wormaalante ba ku nu seen, ku ci seen sa moroom rek war a xam ne ci kii nga war a mën a jaar jariñu.
Wallaahi, loolu tamit muy lu doy waar ndax léegi da ngay gis ay nit di leen mbubboo ni doomu sëñ diw laa.
Yeggul dara mu koy wax ni nit bu nee ci Seera Faal laa bokk, nga dem ci moom fekkoo ci moom melow Seera Faal na nga ko bàyyi. Koo gis melo yii nga fekk ko ci moom te Cheikh Rafal daan ko doxe daan ko wéyee na nga ko jàpp. Waaye koo dem ci moom gisoo ci moom melo yii, bu ne la Baay Faal laa wala mu ne la deret ci Cheikh Rafal laa, na nga ko xoolaat. Cheikh Rafal nekku doon foofu.
Te man li ci gën a doy waar mooy ñenn ñi dañuy waxtaane Seera Faal ba pare bëgg a jël Seera Faal ñi ko xamut ba koo toog ci dimension moom te suñ ko sañee wax nit ku manqué. Benn jour dama cee toog ak benn waaye ñuy waxtaan, mu ne bureau ba ca Ndar Seera Faal daa kajji kii ba, ma ne ko yëfi daf dëgg. Te Seera Faal ak intellectuel gi mu doonoon, tolluwaay bi mu amoon, man leen su du dara ci ak cheikh wala ak sëriñ wala ci ak taalibe, waaye amul nit ku ko gënoon a doon intellectuel.
Ci ak dégg ci lii ngay wax nii, Cheikh Ibra ku ko gënoon a maandu amul. Maandu teg Cheikh Rafal nag loolu mag ñaa la ko mën a wax ñi mu jamonanteel. Cheikh Ibra benn bët la amoon ba mu ne ko jàkk Sëñ Tuubaa xoolatul la neen. Cheikh Ibra ñang na ak njabootam ba koo ci seen bu mu toogee seen biir jotul ngay laajte kan moom ak boo dikkee da nga xam kan moo mag, kii ak kii kan moo ci mag. Bu ñu doon magante woon benn fan War ma boobu du manqué ci moom ñoom, te loolu du ci ñoom, defaruk Cheikh Rafal.
Wallahi.
Ki ñag nag ak njabootam ba mu ñagu, leneen loo xamante ni da ngaa jóge ci àll ba bëgg a dugg ci biir ñag ba, da nga koy sàggee sab sag rek, waaye ñag ba borom ñag ba ñag na ko ba noppi.
Da ngay sonn rek.
Kon njabootuk Cheikh Rafal dañ leen di ber ba noppi, ñun téere bi ñu waxtaan seen biir.
Wallahi.
Te yenn saa nga dékk nit micro mu wax joo xamante ni maanaam ñàkk a teggine gi mu ñàkk a teggine mooy la muy ciy njëkk a wax na moom Cheikh Rafal melo wii la melo woon, wala Cheikh Rafal daana def nangam, wala nga nit di def nangam ako nangam nga ne ko nangam la ab Baay Faal la.
Loolu si laa bëggoon a ñëw sang bi. Si yaakaar naa mën naa ne mooy doon deuxième partie émission bi. Mooy ñenn ñi nga xamante ni dañuy jël biteelum njoolu. Wala ñi nga xamante ni taal ëf yi lay wut. Da nga ciy gis kenn mun la Cheikh Fall daan ko def.
Waaye
mel ni maanaam da ngay mujj ay réer lay jàpp yow.
ay ja waaw, ndaxte maanaam turu Baay Faal, Baay Faal la, dafa am ku la mat baay ba noppi, ki la mat baay ba noppi da nga koy faale. Tekkil baat bi, Baay Faal la,
Baye Fall dalaa mat bàyyi nga faale ko.
nga dog ko nga faale ko. Kon kooku leneen warut a mën a teg. Waaye ki nga xamante ni da ngay gis nit koo xamante ni dafay def li nga wax léegi, dafay dem ci ab programme wala nangam sax yorob bitéelam di jolu, nga wax ko mun la sant Cheikh Rafal, waaye maa ngay tooñ Cheikh Ibra. Musta gis kenn ci, waxuma la Cheikh Rafal, waaye ci ay sëtam koo xamante ni melo woo yaa ngi koy melo yow. La ab sët sañun nag ab taalibe bi bu ko sañee, kon jooja jamono ñun xamuñu jan la. Boobu kuréel moom beneen la, waaye du kuréelu Cheikh Rafal. Loo xamante ne dalay leen sëtub Cheikh Rafal sañu ko, yow ab taalibe bi nga sañ ko daan ni Baay Faal la, yow ci beneen kuréel nga bokk, waaye nekkoo ci kuréelu Cheikh Rafal.
Lii de toog naa ci ak benn waay boom te ni xuloo nañ ci. Bu ne ma daan na taal ëf, ma ne ko astaghfirullah, ni ko biir kër Cheikhul Khadim kenn mosu faa yoroo di ko def. Mu ne mu daal di waat ni gën gim yoroon daan ko tàllal ci jant bi mu tàkk. Ma ne ko loolu moom Cheikh Fall su ko mënoon sax du ko def.
Maanaam loolu nit ki koy wax sax, maanaam yow mi nit Baay Faal nga ba noppi toog sax di dox melowoo nga koy doxee wala nga koy waxee sax, yow danoo war a xoolaat yow ci lan nga ne. Maanaam danoo war a ber Cheikh Ibra. Ci neen koy bere nag mooy worma akub taalibe. Lu la waaye mën a wax ci àdduna ku jëriñ Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall tax.
Muy dëgg
Ba muy ñëw ci moom daa mat sëkk fees del yor lépp, waaye jaay lépp jënd ko taalibe. Ak taalibe rek la Cheikh Ibra Fall daa jàngale. Ak taalibe nag boo ci génnee maam lu Sëñ Tuubaa bëggutoon ak loolu du taalibe rek, xoolal li Sëñ Tuubaa bëggoon nga jàpp ne Cheikh Ibra Fall ci loolu la nekkoon. Foofu rek la wax ji tënku.
te muy lu wér.
Leneen lu waay nekk nag te Cheikh Sëñ Tuubaa bëgg ko woon, jàppal ne Cheikh Ibra Fall nekkutoon ci loolu.
Macha allah, kon xam naa sang bi tarkal ak waxtaan wi am solo gi am solo, xam naa ne nit ñi topp gi ñu koy topp dara doy waar, waaye rek xëy na dañuy njëkkanteeg waxtu wi. Mooy comme que Seera Fall moom gaa yi duñ ci doyal, te mën naa ne jamono ji daal lagge ci bëti nit ñi, waaye nërgal ci xel yi, jëfe tamit ci joxin yi, ba nga xamante ni murit gi ñëpp léegi koo laaj Baay Faal laa bëgg a doon la lay wax, ngir lan xemmem jëmmi Cheikh Ibra ji ak liggéey bi bu am solo bi mu liggéey Seexul Xadim.
Ndeysaan.
Jumaay Tuubaa yaatu na lool, waaye sorol bu sant Mbàkke gisoo ko fa, Lamp Fall rek nga fay gis.
Déedéet. Ci bu wér.
Wax dëgg Yàlla armée Tuubaa yi tamit la mu waxoon moo fi am, teg leen ma fii may jàllale nit ñi, te la mu waxoon ba tey ji moo ko am. Waaye tuuti rek ci fàttali loo xamante ni ba tey nit ñi da ngay dégg ku ne di waxtaane Cheikh Ibra, waaye mosaguñ koo dégg ci waxtaan nit ki waxtaane ko mujjanteelu Cheikh Ibra nga xamante ni mi ngi fiy bëgg a jógee di wuyu ji boroomam, waaye di fekki soppeem ba muy Cheikhul Khadim. Naka la dunde woon mujjanteel googu noonu, naka ngañ ci mën a indi tuuti?
Ndeysaan. Lu yéeme, ndaxte Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne maanaam bi nga xamante ne maanaam ci la sëriñ bi toll ci jamono yi mu toll ak demuk sëriñ bu mag bi ci Cheikh nga xam ne Cheikh Ibra Fall kenn du moom. Waaye nag jamono ji Sëriñ Tuubaa nekkatul, Cheikh Ibra Fall jamono jooju nekkatu fa. Waaye nag fu mu jaar gàgganti ñi nga xamante ne ci ginnaaw sëriñ bi ak réer dala leen dab wala ak njuumte wala ak jaxasoo ngir Cheikh Mourou Moussa mi war a wutu yoon.
Macha allah.
Man damay wax ne sax maanaam ñoom ñaar demal maa ngi ñëw la, ngir maanaam mën a lijjanti wu yoon ba mu leer mu mën a caa topp. Ndax bi sëriñ bi wanee ci bi nu sëriñ bi dëddoo ñibbi Tuuba, jamono ji jaxasoo woon na lool. Ku ci nekk jàppoon nga ni maanaam fa nga toll keneen mënatu laa àttan,
Billaahi.
keneen mënatu laa àttan. Waaye Sëriñ Tuubaa maanaam ab defaram du des ginnaaw. Boobu waajal na Cheikh Mouhamadou Moustapha ba noppi. Waaye nag Cheikh Rafal moom faaw moom mission bi dana ko matale moom, teg yoon wu leer doog a ñibbi Tuuba.
Te fan wu ñëwoon nan mu ne Bi ñuy bëgg a gas raay bi. Bi Sëñ Moodu Moustapha Fall dëggalee. Taxaw ni Sëñ Moodu Moustapha ni ko nan lay dig rek waaye ba liggéey des.
Waaw, jàmm.
Seera Fall daa xaaju.
Waaw.
Ne ko ay su doom sama leeru ni sama juree doom man ma ci liggéey Sëñ Tuubaa bi du ma jur doom.
Du ma jur doom. Ndax maanaam Cheikh Moussa Fall kooku day génn góor, day Cheikh Rafal mu mat, te ba noppi Sëñ Tuubaa defar ko. Moom Cheikh Moussa Fall dafa yàgg ci keppaaru sëriñ bi, xam lépp. Moo tax bi ci liggéey bii nii bi sëñ Moussa Fall, bi sëñ Moussa Mbàkke dëgg ma leen liggéeyu raay bii, lem njëkk ca moom mooy Cheikh Moussa Mbàkke mu ne ko Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lépp loo xamante ni tubaab bi jëflante na ko yow nangul xaw moom koom, waaye pas-pasu taalibe yi moom mate na ko, te foofa la newoon. Lu tubaab bi teg ñu signé. Baa xam nga ne liggéeyu raay bii Cheikh Ibrahima Fall Lamp liggéey na ci doo ko dem.
Gas na sa ñaari peel.
Waaw.
Yëngal tànk bi.
Ah waaw. Kon nga xam ne maam Cheikh Rafal maanaam lépp loo gis ci yoon yi mu taxaw fi Cheikh Rafal ko, Cheikh Rafal ci njëkk moo ci mujj.
Wallaahi.
Mooy li ma la wax léegi rek, ndax maanaam lu toll ni Sëñ Tuubaa ñibbi Tuubaa yoon woowu ak ma dëgg moo koy lijjanti.
Yoonu la jege noonu.
Yoon wu lëj.
Ndax ni Sëñ Tuubaa meloon kenn ku ne danga naan.
Da ngay dégg maam ci wax mu naan la su ma daa bañ Sëñ Musaa ko na ko waaye Sëñ ma daan bañ tey nangu naa ñëw naa ci yow. Jéggal ma yow Modou Moussa.
Wallaahi.
Lan moo waral jéggalu ko? Kon yoon woowu jaxasoo woon na.
Te am na ci mag moo xam ne Cheikh Ibra moo ko indi ci yoonu Sëñ Tuubaa. Maanaam mbokk mu sa rëkk rëkk Sëñ Tuubaa.
Mbokk la. Maanaam ci gàttal keroog bi Sëñ Moussa, keroog bi Cheikh Ibrahima Fall Lamp joxee boppam dem ba Cheikh Moussa jox ko boppam la ñëpp xam ne maanaam yoon wi leer na. Fu Cheikh Rafal jëm fa lañ jëm. Ku daan bañit bis boobu da ngaa nangu, ndax maanaam ku lijjantiku moo la lijjanti moom Cheikh Ibrahima. Ku lijjantiku nag moo la lijjanti nag moom mënul bu fii la ko lijjantee ñu bala ñoo dem.
Waaw, nee na ndabu góor yàlla yi Sëñ Tuubaa defar yëpp kenn ku ne yër naa sa ndab.
Lépp lamb yëpp Cheikh Rafal da ko ub. Lamb yëpp Cheikh Ibrahima Fall ub na ko. Moo tax bu ne la Baye Fall nga ngay dox ci mbedd di jeex-jeex war ngaa xoolaat sa bopp xam lan moo di Baye Fall. Ndax da dul lu yomb, da dul lu yomb. Boo jëlee sa bët ne ko jàkk ci sëñ Moustapha Mbar wala sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta mi wala sëñ Cheikh Fall borom ndigal, da nga xam ne ak Baye Fall du lu yomb. Seen laxasaay ba tey tekkiwuñ ko.
Wallaahi.
La woon ca mag ñe nag moom moo wàcc ñoom. Kon nag jamono ji ku bëgg a yeb Cheikh Rafal rek jaarale ko ci benn waay boo seen rek daa fekk rek nga bëgg a yeblu rek, waaye Cheikh Rafal nekkutoon foofu.
Macha allah, sang bi Cheikh Ibra néewtoon foofu. Ku bëgg a yeb Cheikh Ibra jaarale ko ci benn nit dangaa sàggane sa bopp, nax say bopp.
Waaw.
Waaye xam naa su doon da ngay wootaat appel bi rek ci màggal gi da xëy na technicien bi mi ngi may signalé naan waxtu waa ngay mat. Nga Seydina Omar moom tabarkàlla day génn góor. Xam naa rek su doon wootewaat appel ci màggal gi ak ci bis bi nga xamante ni moom lañ dëgmal, ñi nga xamante ni moom nga ciy woo, su ko defee ak kàddu gu mujj gi nga xamante ni moom ngay tàggatoo ñu mën a yeewi jotaay bi beneen yoon.
Am mbégte lool ci jotaay bi, ndaxte bërëb bii moom bërëbu Sëñ Tuubaa la.
Muy dëgg.
Ndax ñi nga fiy fekk li nga ciy fekk njëkk jànge mooy ak taalibe bi, te ki lay dalal ba noppi def la ni boppam kooku ab taalibe nekk ci moom.
Macha allah.
Kon la ca njëkk mooy bërëb bii moom yàlla na fi Sëñ Tuubaa def xéewal.
Amiin ya rabbal alamin.
Waaw, yàlla na bokk ci pàkki Tuubaa yi.
Amiin Amiin ya rabbal alamin.
ci barke Cheikhul Khadim. Di sant bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax ci émission bi, ndaxte lépp rek Sëñ Tuubaa la. Ndax nit ki lu muy def te jëmale ko ci sëriñ ba du ca wéet. Moo waral émission bi. Kon am naa ci ak mbégte, am naa ci ak cant bu baax a baax. Di siyaar bu baax a baax nag sama sëriñ di sama bunt ci kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy Maam Massamba Fall ibn Sëñ Cheikh Fall borom digal.
Macha allah.
Di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi lool te wér.
Amiin ya rabbal alamin Fall.
Di ñaanal sëñ Cheikhouna Fall moom sëñ Cheikh Fall borom digal, ak sëñ Mourou Moussa Fall moom sëñ Cheikh Fall borom digal. Njabootu sëñ Cheikh Fall gépp maa ngi leen di ñaanal yàgg ak yëggale ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin ya rabbal alamin Fall.
Di siyaar sama waajur wi ma bàyyi ci kër gi muy bàyyi góor a ci am, di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin ya rabbal alamin.
Di ñaanal sama waajuru jigéen suñu borom guddal fanam te wéral ko lool. Di am mbégte di soo wootee ci bis bi nag, muy bis bu ma ñor, bis boo xamante ni wallaay yëg gi ma am ba di ko def sëriñ bi rek laa koy seedeel.
Macha allah.
Moo tax képp koo xamante ni du xew may woote, du ngénte, du ceet, du dara, bis bii rek laa am ci bis bi may woote.
Macha Allah.
Muy bis bi. Jàpp naa ne képp koo xamante ni su ma wootee nga wuyu, bis bii rek nga ma mën a wuyu si, ndax bis bii laa am yëg di ci sant Sëñ Tuubaa. Kon maa ngi ciy woo mboolem koo xamante ni rek soppe nga, xarit nga, wóllëre nga, àndandoo nga. Di siyaar Baye Fall Samb Yaraax Moussa, di kenn ci man, ku sonn ci man ndeysaan, koo xamante ni mën naa ne la Yaraax gii ma nekk pour ma génn defee dara sax yombul, muy Moussa Samb. Lu ne da koy def di ma ko indil. Mor Babacar, ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar Seydina Omar mi ku baax, di am mbégte moom. Imaam, yow moom dama lay beral ak cant ak siyaar, ndaxte borom baax nga daal. Ndax nit melul ca nam waxe nam jëfe rek la mel. Keroog bi njëkkee jotaay bi ma la gisaatee, la ma gisoon ci yow rek laa gis ci yow. Kon Sëñ Tuubaa rek la ñor.
Yàlla na Yàlla.
Ñoo ngi ñaan ci doole sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa guddal saw fan, kàttan la, dooleel la, ba yéene ji nga am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa nga àggale ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa
Di siyaar Sëñ Xaam Kebe xasaay nag, di ko ñaanal jàmm bu baax, di kenn koo xamante ni bu nu soree ci yoon wi mooma tette ñu ci lu bëree bëri, di ko ñàkkee ñaan mu Sëñ Xaam Kebe, doo xamante ni bayiwunu ci dara, ndax nit ki bu la jiitoo di la xelal, kooko yéene na la, te loolu lépp dajale na ko ci ñun.
Macha Allah.
Bis bi moom lañ ciy àndal, Sëñ Mourtala Diouf Njaase, Sëñ Mbàkke Baaxum, jàngkat yëpp bu ma limee damay juum, waaye ñoom ñëpp ay Sëñ Seexuna Mbéj, ñoom ñoo ñëpp laa am yéene bis bi, ñun ñëpp mu bokk ànd ak njabootu Sëñ Seex Fall gépp ak yaa aada ak góor Yàlla yëpp, alsaan ak ñëpp, maa ngi leen di ziar baax. Jaa ngeen jëf.
Da jaa ngeen jëf yéen mbokki Touba Mbéle yi, di la santaat Serigne Baye Fall Thiam, waa kay moom sëriñ Cheikh Ndigal Fall Baye góor, di la santaat bu baax a baax a baax ci nangu gi ak ci wuyu si gi. Mbaax gi nga wax yépp ci yow la nekk, ndax ban la gisee ak tey amul dara lu soppeeku waat ci yow. Te Cheikh Abdoul Khader daal, Cheikh Abdoulaye daan na wax naan nit ki ay jëfi démbam ak ay jëfi teyam soo leen boole méngoo rek xamal ni kookoy nit. Te yaakaar naa lan gisoon ci yow démb ak li ñu gisaat ci yow tey jii amul dara lu ci soppeeku. Waaye tamit muy kuy bëgg Cheikh Ibra tarkalla, di taalibe Serigne Cheikh Fall Baye góor boo xamante ni, waaye di taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall boo xamante ni bu dëgg te dëggal la. Mën naa ne ci Baye Fall yëpp amoon référence bi nga am ci taalibe, yaakaar naa amatul ci àdduna kenn koo xamante ni dina yeb ak Baye Fall, wala boog nga cay wax la leen loo xamante ni méngoowut ak seenu dundin wala méngoowut seen mbir. Xam naa bis bu tedd boobu muy woote nag, ñoo ngi leen say woo yéen ñëpp, incha allahu rabbi. Ku fa ñëw da nga ñu fa fekk, da nga fa fekk équipe technique bu ak Touba Mbéla bépp, da nga fa fekk képp koo xamante ni membre la ci Touba Mbéla. Lépp loo xamante ni lu war la ci def ko ci bis ba, incha allahu rabbi des na ko fa def. Bay ba ngeen ñëw fa. Bis bu tedd la, bis la bu ñu sant Cheikh Ibra, bis la bu ñu delloo njukkal Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, waaye bis la bu ñu delloo magi Serigne Touba yi nga xamante ni ñoo ko toppoon, ndax ñëpp nañ fa daje. Képp koy ab seex boo bëgg gis ci yoon wi rek, kar ko ca bis ba. Tey ñoo ngi sant tamit ki nga xamante ni mën naa ne su yére yi rafetee mooma, su dagg yi rafetee mooma, su kub yi rafetee mooma, muy Serigne Khadim création mi nga xamante ni tabarkàlla lu la jaaxal ci ñaw rek bay boo nga dem ca moom. Kub yu rafet yeeg yére yu rafet yi ngay gis yëpp rek mooma. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix. Xam naa dañuy wàcce kàddu yi, te xam ne jataayu murit sax kenn du wàcce kàddu ya, waaye dañ koy dagg ba baneen, ndax olof day faral di wax naan di duuf ci nag wi xaju ci cin wi. Wa axiru daawaana na alhamdulillah, yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muminin, wa aleykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bi dend ak moom rek, lépp daal di yemb.